Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ñëwaat ak yéen di leen nuyu, di leen ziar si aljuma bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di wax saison de lutte bi nag démarré na, démarré na ak doole. Waaw, démarré na bu baax a baax, parce que dimanche mooy nekk cinquième journée, waaw, diggante Kalmu Ndour. Kalmu Ndour mooy bëre dimanche. Mais événement bi gën a mag actuellement si làmb mooy Siteu Papa Sow. Oh quel combat! Oh quel combat! Quel combat! Combat bu doy waar, combat bu doy waar, combat bu naqaree pronostiqué, combat bu rëy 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 rëy. Vraiment le 6 novembre, Yàlla yaakaar naa ku màndiwul si làmb dootoo màndi. Combat préliminaire yi rek doon na ay grand combat, surtout Siteu Papa Sow, combat bu am importance, combat bu am importance, combat bu neex. Vraiment merci à Jambar Production, merci à Mansour Ba, merci à Mor Diouf, merci à tout le staff de Jambar Production, merci aussi à Pape Abdou Fall bi nga xam ne moo xalaatoon combat bi ñu bëri waroon ko bëri 5 décembre 2021, far li fa xew yëpp xam am fa ba combat bi amul. Mais bii incha Allah na ñëpp ñaan, na ñëpp tàllal seen loxo ba combat bi am, combat bi àgg si jàmm. Ñuy wax rek non à la violence, non à la violence, non à la violence. Ah, fair play rek la ñuy laaj, fair play, sportivité. Ñuy ñaan organisateurs yi ñu jël tous les devants nag, tous les devants, mesures de sécurité yëpp nañ ko jël avant, pendant et après. Alentour arène nationale, kër yi taqaloog arène nationale, marché Zinc, technopole ba, EDK ba, yoonu Sips ba, ah dugg dugg Dominique, tout ça nañu jalonné, nañu jalonné fépp. Waaw, parce que combat bi dafa am te dayo bu mag a mag, te làmb waruñu ko salteel, làmb waruñu ko salteel. Làmb sunu sport national la, ñoo ko moomal sunu bopp. Le vainqueur fii rek lay des. Waruñu salteel sport bi ba kenn du ñeme dagg sa billet ñëw seetaani làmb. Pourquoi? Làmb du guerre, làmb du guérilla, làmb du affaire banditisme. Làmb sport noble la, ñi koy bëre ay noble lañu. Donc nañu gën a sauvegarder sunu culture bi, nañ ko gën a jox cër. Supporters yi, xam nga, ànd leen ak yar, ànd leen ak dal. Papa Sow ak Siteu ñooy jëflante, que le meilleur gagne. Ñoom ñoo koy def ci biir enceinte bi, kenn du fa dugg ku dul arbitre bi ak ñaari mbër yi. Sëriñ du dugg, yaay du dugg, papa du dugg, xarit du dugg, kenn du dugg, yéen ñëpp ci kaw ngeen di nekk. Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Si sportivité bu jeexee, ku nekk ñibbi sa kër pour sponsor yi ñëw dugal seen xaalis si làmb. Bu sponsor yi dugalee xaalis, seen xaalis si làmb, mbër yi dinañu gañe ji ay milliards, ay milliards ëllëg dinañ ko gañe ji. Donc nañu garder suñu calme, nañu garder suñu calme, nañu am nag dal, nañu ànd ak sportivité. Mansour Ba, ah, l'histoire ñëpp a ngi lay xool. Waa Jàmbaar Production, da ngeen war a réussir pari organisation bi. Pari bii nag, pour nga réussir, ngeen réussir ko, ñëpp a si war a jàpp, toutes les composantes de la lutte, promoteur yëpp, manager yëpp, mbër yëpp, képp ku mun a sensibiliser ba combat bi jàll si jàmm rek, nañ ko def. Combat bi dafa war a jàll si jàmm, parce que combat bi moom mooy yëkkati làmb. Siteu Papa Sow mooy bokk yëkkati làmb, parce que Siteu Papa Sow bu neexee, jaar yoon, am ambiance, am fair play, ah, yeneen yi si des vraiment day yomb. Balla Gaye 2 Boy Niang 2 bu ñëwee day yomb, Sa Thiès Reug Reug bu ñëwee day yomb, Bombardier Tapha Tine bu ñëwee day yomb, Ama Baldé Gris Bordeaux bu ñëwee day yomb, ak yeneen i yeneen i combat, Sokh Marley, Forza Franc, donc Ada Fass Zarko, combat yooyu yëpp ñu ngi koy xaar. Mais pour mu am, ñëpp seen bët yëpp ñu ngi ko bàyyi si Siteu ak Papa Sow. Muy nekk tamit ministre des sports, mun nañ ko fa xaar, le premier ministre des sports mu nekk première sortie si lutte avec frappe, loolu mun nañ ko fa xaar. Monsieur Yankhoba Diattara mun nañ ko fa xaar, mun nañ fa sax xaar son prédécesseur Matar Ba. Donc ça veut dire que lamb jooju lamb ju mag la. J'ai dit quel combat! Combat entre la jeunesse et l'expérience, combat Papa Sow, 20 ans d'expérience, 2002 ba 2022, ah, ngay bëri xale boo xam ne bu mu ñëwee si yàgg làmb ji yàggul, 2008 2009 la ñëw si arène bi, mais coow bi mu fi am, riir bi mu fi am, gëj naa ko gis si Tyson, gëj naa ko gis si Modou Lo, gëj naa ko gis si Balla Gaye. Siteu c'est un phénomène, na ko ñëpp d'accord, Yàlla moo ko jagleel lii. Mais ñi ànd ak moom nañu gën a ànd ak dal, ànd ak dal, bu ñu yàqal Siteu. Siteu daa bëgg def carrière si làmb ji. Siteu daa am ñu ko yaakaar. Siteu day def si social.
Siteu moo ngi dimbali père de famille, moo ngi dimbali mère de famille, moo ngi dimbali daara yi, moo ngi dimbali ñëpp. Loolu pour mu am ko nag, il faut mu am ay cachet yu mag a mag a mag a mag, parce que Siteu amul salaire. Siteu si ñaqam la yaakaar pour mun a dimbali ñi nga xam ne ñoo ko jege, pour mun a dimbali ay xaritam. Loolu pour mu am ko nag, il faut muy am ay cachet yu mag, il faut muy bëre, te bu bëree mbooloo topp ko, mbooloo boobu ànd ak discipline, yar, teggin. Siteu lu mu war a def xam na ko. Siteu yaakaar naa ndam moo leen ko gën a bëgg un milliard de fois. Yéen fans yi, lu ngeen bëgg bëgg ndam, Siteu moo leen ko gën a bëgg. Siteu moom mooy yeewu 3 heures du matin di entraîner, mooy yeewu 4 heures, mooy yeewu 5 heures, mu nekk si mbooy bi ba 18 heures, 20 heures, 21 heures, moo ngi si àll bi di sangu, di sangu pour lan? Lépp defar boppam pour bu ñëwee présenté wu mun a am ndam. Kon kooku moo leen ko gën a bëgg, kooku moo leen, Siteu moo leen gën a bëgg ndam li. Papa Sow moo gën a bëgg ay supporters am ndam li. Donc lépp na ànd ak fair play, discipline, fair play, discipline, sportivité. Nit da ngay am culture sportive. Culture sportive mooy da nga war a nangu défaite d'abord, parce que défaite lañ war a njëkk nangu. Làmb dafa am défaite. Da nga war a nangu ne nul dafa war a am, da nga war a nangu ne sans verdict dafa war a am, da nga war a ne verdict victoire dafa am. Résultat yi, il faut que yow nga nekk un sportif né pour mun ko mooñaale sa yaram. Donc supporters yi ànd ak dal, bu ñu yàqal, bu leen ñu yàqal suñu événement. Événement 6 novembre duñ ko nangu kenn yàq ko, kenn sartel ko. Siteu Papa Sow mooy relancer lamb. Siteu Papa Sow mooy tekki lamb. Siteu Papa Sow, c'est le haut niveau. Siteu Papa Sow combat bu neex la. Siteu Papa Sow lépp a ngi ci biir. Dina am bagaar, dina am bëri, dina am nooju, dina am galgal, dina am lépp lu ñu yaakaar ci combat bu arbitre ne prip, bu arbitre ne prip, ñu xam ne lépp dëgg la. Que le meilleur gagne. Ñun lu ñuy ut rek mooy ñaari mbëri bu ñu simbeeku dañu xam ne entraîné nañu ba oos. Ñaari mbëri bu ñu bëri, ñu xam ne bëri nañu, joxe nañu lépp lu ñu am ba amateur bu fa ñëw kontaan. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Ñun loolu rek la ñuy xaar si ñoom. Boo gañee fii lay des, ñu daan la fii lay des, mais ndam li dafa am solo si ñaari mbëri. Papa Sow daa bëgg victoire bi. 2013 ba 2022 amoo victoire, yaakaar naa kenn gënu la kaa bëgg de. Siteu mii, Siteu mii ah bëgg na victoire bi. 2018, 2017 la gëj a am ndam, bu muy dóor Zoss mu daanu. Donc moom 5 ans ngi nii amul ndam, mujjee daanu si guy gi. Moo leen gën a bëgg victoire bi. Nañu ñaan Yàlla combat bi sotti si jàmm. Quel combat encore une fois. Gars yi, di ngeen gis bëre de. Gars yi, di ngeen gis jàppante. Gars yi, ku pronostic jiw, attention, ñu ngi naxante si seeni wax. Que le meilleur gagne. Maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen waxtaan si saison de 2022 2023. Di jox rendez-vous ñëpp le dimanche 6 novembre. Mais nag suba mooy open press Siteu. Ah, boo kenn woote fële sa jàmm gën. Phénomène bi moo woote, te bu phénomène bi woote, àdduna mooy génn, te bu àdduna génnee nga gis spectacle bu rëy. Mais lépp si calme, lépp si dal, lépp si jàmm. Que le meilleur gagne. Maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si Balla Gaye 2 Boy Niang 2, ñu def si waxtaan bu rëy a rëy rëy, ma décortiquer leen combat bi. Am na lu ma si gis lu doy waar, lu doy a doy waar. Attention.